Baye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Sénégalais yi, mbokku taalibe yi. Man la Mouhamed Ali Ndiaye, seen doom, seen xarit. Nekk fii ci Italie.
Oui.
Tey nag suñu borom dogalaat na moom mi nga xamante dara taw ko. Ñu joxaat ñu yeneen oto sapeur pompier. Ñu jëmale ko Sénégal. Précisément à Touba. Defaat ko addiyee Serigne Touba, mu nekk ñetti oto sapeur pompier. Benn bi mu ngi nii, yeb nañ ko pour yóbbu ko pooru Livorno.
Waaw.
Yeneen ñaari ñu nga fële. Ñu ngi sant nag di gërëm sëñ Mountakha Bachir, la xalif général de kullu murit. Di sant di gërëm sëñ Abibullahi Mbakke Falilu, jëwriñ ja, ak sëñ Takke Mbakke Falilu ak waa Touba ca kanam yëpp, jaarale ko ci ak sëñ Abdou Fatah Gaye. Di nuyu Baye Serigne Diop, Touba ca kanam Italie. Di nuyu Baye ci Ñang, Baye Xaasim, sëñ Cheikhouna Ndiaye. Waa Touba ca kanam yëpp ñu ngi leen di nuyu fépp fu waay moo nekk ci diaspora bi. Di nuyu sama mbokk sénégalais yi ñu àndal. Baye Modou, Buuna Aaw, York, ak suma doom ji Moussa ak sapeur pompier yi nekk suñu ginnaaw yëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Oto yi nag ñetti la oto la, benn bi 8500 litres d'eau lay def. Bi ci des mi ngi def bu ci nekk 4000 litres d'eau. Ñu jéem a jëm Touba incha allahu rabbi. Doon addiyee Serigne Touba, ñu teg ko ci loxo Touba ca kanam nga xam moom moo koy jébbal.